A besoin de toi. Ñaata yoon la ñu toog ci bureau di waxtaan ci li nga xamante ne mooy les États-Unis d'Afrique? Parce que sunu souveraineté foofu lañ ko war a jëlee. Sunu souveraineté dafa am fu mu war a jaar. Nous voulons une Afrique debout, une Afrique unie avec un homme comme Seydina Ousmane Sonko. Moo tax dama leen di jaajëfal, di leen baaluwaat ak pour ñi ci amul li leen neex, waaye di leen wax ni moom li mu bëgg bu sottee, Sénégal bu neex a neex a neex a neex la ñuy am. Moo tax ma naan ko oh yee, oh yaaye, biye jambe diala kaza fonin kelun tole pareta Sénégal Sonko binala.
Jërëjëf, madame le ministre Maïmouna Dièye. Li mat a jàpp ci Maïmouna Dièye, li mu wax fii, li mat a jàpp ci li Maïmouna Dièye wax fii mooy ñun ñëpp war nañu bàyyi xel ci paramètres yu bari. Problème boo gis dafa am complexité am. Problème boo gis dafa bari facette, dafa bari lu mu wundu, dafa bari ay ramification. Moo tax kenn ku ne bu jëlee benn fenêtre rek, dafa mel ni kër, rawatina këru angle. Bu dee da nga nekk côté bële, yow benn fenêtre bi rek ngay gis wala benn bunt bi rek ngay gis. Filtre bi ngay am ak ni ngay concevoir affaire bi, c'est par rapport ak bunt boobu kese. Amaana lu bari mun na jaare beneen côté bi teew doo ko gis. Moo tax dans l'analyse, li ci ëpp solo mooy ñu wóoluwante, parce que it xeex politique, combat politique, combat wu conviction yàgg na am Sénégal, démarré wul ak ñun. Am na balaa indépendance di am Sénégal, ay bakkan rot ci. Am na dès les premières heures de l'indépendance, ay bakkan rot ci, ay xeex yu métti. Am na ba ci ki ñu fi wuutu bi muy jël nguur gi en 2012. Waaye Pastef, ni mu taxawee ci ñi ànd ak moom di xeex, ni ñu leen taxawoo, musul am fii ci Sénégal, musu fee am, musu fee am. D'abord Pastef en tant que parti politique, ak suñuy moyen nu mu néew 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 néew, bi ñuy nekk opposition, mbir mi di métti, détenu fu mu mus a nekk, Pastef nemmeeku na la, andi na la añ, andi na la reer, faj na la, seeti na say mbokk, làmb na poos jox la. Te loolu ci cotisation yi la, rawatina nag waa diaspora yi, ma leen di delloo njukkalit. Pastef, bi mu yegsee ci nguur, li mu njëkk a def ci conseil des ministres, ci gouvernement, mooy ne nañu xool nu ñuy utee moyen d'accompagnement. Loolu amul benn base juridique, moo tax bëgguñu ko tuddee sax indemnisation, parce que indemnisation terme juridique la. Il faut procès am, condamnation am, ñu fixer les dommages intérêts, ne lii mooy indemnisation, nga doog ko mën a def. Mais loolu amagul. Waaye xaaruñu loolu, ñu ne nañu décréter benn montant. Te it ma leen di bëgg a bàyyiloo xel lenn: dañoo bokk ak ñi réew mi ñu bëree bëree bëri bëri. Nañu moytu ñu jéppi ñu ci waxu xaalis ak jox leen ma ak maa ko xeexoon ak. Nañ ci bàyyi xel. Dañ ko def, biñ ko defee, opposition ak Lenn ci les bien-pensants, comme je les appelle, ñëpp jóg critiquer. Pourtant am na nguuru fi ñëw, ay nit xeexaloon nañ leen, daj lu ne, te kenn musul inscrire dans le budget ne maa ngi dugal 500 millions sax, xuma la 5 milliards, pour xool nu may accompagner les victimes. Biñ ñëwee ba teg loolu, li may mën a wax, dama bëgg ngeen xam ko, procédure état, parce que 5 milliards yi, xam leen ni ëllëg IGE wala Cour des comptes mun na ñëw contrôler ko, da koy contrôler sax. Procédure bi ñuy génnee xaalis ci état bokkul ak parti bi su dajalee li mu mën a ab dajale. Ma ne ah diw, gars yi ne ma am na tel cas, ah lan lañ mën a joxe nañ, ah 3 millions dina baax, ñu ne joxe leen. Procédure état du doxee noonu. Te it ba léegi ci ay aménagement ci biir ministère am la génnee. Budget 2026 bii la ñuy inscrire les 5 milliards, waaye teewul lu mat 1 milliard 800 génn ci réaménagement ci biir ministère bi. Nun mënuñu leen seetaan. Am na lu bari lu ñu def en dehors de ce circuit là. Évacuation yu bari jógewul ci ministère Maïmouna, yu bëree bëree bëri jógewul ci ministère Maïmouna. Am na loo xam ne président de la République moo ko joxe, am na loo xam ne man mii maa ko joxe, am na loo xam ne ñeneen a dajale pour rek ñu mën a taxaw nit ñi. Waaye am nañu des limites parce que budget la ñuy gérer. Ba tax am na un juste équilibre à chercher, parce que il faut éviter de faire porter tout le poids moral. Dañuy dem ba yow da ngay toog lekk sax doo ko mën, mu mel ni yow yaa seetaan victime yi, yaa def lii. Am na benn nuñ koy wonee sax, mu mel ni dafa am ñu toog fële di nguuru, ñoom am nañu lépp, mu am ñu nekk fële di souffrir, faalewuñu leen. Demeewul noonu. Ñaari aspect yi nga xam ne am na ci problème bi, daf ci ba am boo xam ne dafa noble à 100% te sénégalais yépp ànd nañ ci, mooy justice bi ñu réclamer. Kooku du lu ñuy laam-laame. Kooku amul koo xam ne ci réew mi ak grade boo am ak loo mën a doon, koo xam ne mun nga taxaw ci kanamu sénégalais yi ne leen justice du fi am, ñu dégg ko. Loolu amut. Te gisaguma ku taxaw ne justice du am ci réew mi, gisaguma ko de, gisaguma ko. Te discours yi fi am yépp nag, yéen ñëpp wax ngeen, kenn waxu fi vengeance, ñëpp dañu ne justice. Yéen ñëpp da ngeen interpeller la justice. Vengeance mooy lan? Yéen Yàlla xam na ni Pastef ak ay ndawam am nañu moyen venger wu. Xam nañu nit ñi fi ñu dëkk, mënoon nañ ko defee neen, mais kenn defu ko te duñ ko def. Dañu ne réew boo xam ne état daf fi am, état bu sérieux, fi mbaxana doonee benn, ñoo war a leeral mbir mi, ñi nga xam ne ñoo def ñu teg loxo ci ñoom. Loolu la ñu wax. Moo tax ñi fi wax ñëpp justice la ñu wax, kenn waxu fi vengeance. Moo tax ku fi wax waxu vengeance da ngay tappale, da nga bëgg a nërmel xelu sénégalais yi. Justice boobu nag, madame Yacine Fall bee moo tax ma ne su ñuy wax nañu ànd ak un peu de, nañu tempérer wax ji. Yéen ñii ñëpp di wax fii tàngal, madame Yacine Fall moo leen gën a tàng 100 000 yoon, 100 000 yoon. Man mi ko proposé justice, xam naa li tax. Elle n'est pas juriste, elle est économiste, waaye maa xam li tax mu proposé ko à la justice. Waaye justice, bu ngeen foogee ni nommé nañu ministre, man mi Ousmane Sonko, bu ñu ma ne woon ministre de la justice, bu ngeen foogee ni nommé nañ ma, damay toog passation de service tey, 3 weer lañ ciy teg, jàpp nañu ñëpp, jugé nañu ñëpp. Non, ça ne se passe pas comme ça. Gis ngeen ay Rwanda li fa xewoon ak yeneen réew, toog nañu 20 ans, 25 ans, procès yaa ngi dem. Parce que yéen ñëpp tudd ngeen fi ay tur, mais kan moo mun a andi preuve tout de suite? Am na ñoo xam ne mun nañu am ñëw seede. Tudd nañ fi ay nit yoo xam ne nañ dañoo torturer, mun nañu andi seede, ñu ñëw ñu ne moom moo ma torturer. Waaye lu ci bëri, enquête yi mu laaj ba ñu xam kan mooy commanditaire bi, kan moo ne woon nañu tiire, Kan moo tiré? Loolu enquête yu complexe la, du lu ñuy décréter nii. Da ngay gis yu ñu yóbbu Cour pénale internationale, ñu am ay moyens yu dul jeex, mën a def investigation bu ne, mais ça prend combien de temps pour faire des enquêtes sérieuses? Parce que liñ doon bañ ci suñu bopp nag, duñ ko def ñeneen. Balaa ngay tuumal nit ba ñu ne dugg na kaso, tëj nañ ko perpétuité, il faut nga jaarale mbir mi yoon ba mu am ay preuves yu leer nañ yu ñu mënul lam-lame. Noonu la war a demee. Ma wax nag ni fenn moom mun naa ci ànd ak yéen. Réew mi niñ ko piégé, xam nga ñun on a hérité d'un pays piégé. Niñ ko piégé ci wàllu finance, piégé ko ci wàllu koom-koom, piégé ko ci wàllu enseignement supérieur ak leneen ak leneen. Wax naa ko keroog étudiants yi, naa ci ñëwaat. Noonu la ñu piégé réew mi ci wàllu justice. Madame Yacine Fall, quelle que soit sa volonté, tant que ñi ngi bàyyi justice bi nu mu bindoo ak ñenn ñu ko téye, du ñëpp nag, dina jafe lool, parce que ministre bureau lay toog, woo procureur général, jox ko instruction, waaye du moom mooy dem doxal ci tribunaux yi. Moo tax foofu benn ci problème la yoo xam ne ànd naa ci ak yéen, te wax naa ko fi ma ko war a waxee, mooy il faut ñu raxas, parce que les mêmes qui étaient là à comploter mënuñu def la justice. Ñi nga xam ne ñoo doon comploter, yéen ñii ñëpp ñi leen jël ci ay lu dul dara, nga xam ne bu ñu leen présenté devant un juge, peut-être au pire des cas ñu ne sursis, ñu jël leen yóbbu leen instruction. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon di comploter pour éliminer des candidatures de Ousmane Sonko, ñooñu tant que ñi ngi fi, mun leen yaakaar justice am, du fi am. Te loolu madame Yacine Fall mënu ci dara. Kon loolu beneen problème la boo xam ne ña ko war a def nag ci.